Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn bañ koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de. Kër ga, kër ga dëgg-dëgg ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. أنتم في قناتكم Darou Sunna TV. مرحبا بكم. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Ñu doon fecc fii, xaw nañ maa jógloo ma yóbbu fecc ànd ak ñoom. Ah, waaw, waaye ñu naan xalifa bi dafay fecc waay. Ah, waaye man duma xalifa, man xaadimul ummati la.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Abu Moustapha, xayaakumullah. Cheikh bi, sa liggéey am na solo. Gis naa sa ñaari vidéo yi nga dugal. Benn bi mooy xalif généralu ñeseen yi muy daganal fecc, ndax lii moom daganal fecc la. Nee na xaw tuuti mu jóg ànd ak xale yi fecc. Kon loolu moom mooy wane ne xale yi liñ doon def, man terewuma leen ko. Ak lam ca tegaat sax mooy gën a dëggal ne moom day daganal fecc, mooy mu ne day bañ ñuy wax ne xalifa bi mi ngi fecc. Kon moom bu nekk woon xalifa day fecc, waaye waxu nit ñi la ci sóoraale. Xam nga lii nag moom mooy tasawuf. Xam nga fecc nekkul loo xamante ni sax lu rafet la. Balaa ñoo dem ci sharia, nekkul loo xamante ni lu rafet la, lu doyadi la. Waaye nag fecc fan lay gën a bonee, gën a doyadee, mooy ngeen koy def jublu ci jaamu Yàlla, di ko askanal diine. Gis nga ay ñoom Wally Seck, ñoom Youssou Ndour, nga xamante ni mooy ñi organiser soirée yeeg fecc yeeg bi demee noonu. Loolu baaxul de, dafa xaraam de. Waaye nag bii moom moo raw, mooy bii nga xamante ni moom la xalifa bi di cautionné, nga xamante ni ñoom jaxasoo góor ak jigéen la ñuy def, pare nag di ko def ci turu diine. Fa la gën a xaraamee. Kon mi ngi noonu, la ngay wax ci tasawuf moom mi ngi noonu. Ñoom nag dañuy am lu ne weng, mooy li waykatu arab bi di wax: nga tabax sa kër ak verre ba pare di njëkke sànnante xeer. Koo xamante ni nag da nga tabax sa kër ci verre, kooku moom waroo njëkk di sànni kenn xeer, ndax xeer yi bu dellusiwaatee ci yow dootoo amati kër, doo am foo fanaan. Ñoom moom mi ngi noonu. Yal nañu Yàlla musal ci tasawuf. Beneen bi ci gën a yéemee te ñu tuddee ko faydu, faydu saani, ne ñoom ñoo yore faydu bi, ñoom ñoo yore faydu bi. Lii mooy faydu, tëgg ak fecc ak woy, caaxaan gii nii mooy faydu. Yàlla nañu Yàlla musal kon ci faydu. Bu fekkee lii mooy faydu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te affaire ay faydu ak yooyu noonu, loolu ay waxi caaxaan dong la. Mooy li Modou Kama waxoon benn tijaan, nee na ay faydu ak ay yooyu noonu, loolu ay caaxaan kese la. Te effectivement ay caaxaan la, caaxaan la. Yàlla nañu Yàlla musal ci faydu, musal ñu ci bépp tarixa suuf yi. Waaw, moo xam bu tijaan, moo xam bu murit, moo xam bu layen, moo xam bu xaadir, moo xam bu nekk Sénégal, moo xam bu nekkul Sénégal. Ñoom ñoo yàq diine gi, ñoom ñoo yàq diine gi, wallahi lazim. Te nag dañ cee boole ak fulla. Xam nga seytaane moom moo leen koy ñemeloo nag. Waaw, Moo leen di ñimeloo.
Dañuy tëgg ka fecc. Mu mel ni am ci ñoo xam ne sax dañuy dem ba fi ne fecc moom dañ ko daganal, boole ko ci seen jaamu Yàlla. Cheikhul Islam, nan la gisee fecc moom?
Waaw, Cheikhul Islam ni mu gisee fecc rek mooy li sharia wax, dafa araam.
Fecc dafa araam.
Waaw, boo demee ci tafsir Cheikh Ibrahim ci jusu saani, suratul Araf, page 322, bi muy nettali bi Moussa di dem ci miiqa mi ne Haaruna uxluf nii fi qawmi wa aslih, uutuma ci mbooloo mi te nga sellal leen, te it bul topp yoonu yàqkat yi. Ci xisa bu tënku rek, bu Moussa Saamiri yu defaree yëkk wi, ne leen Yàllaay Moussa ja muy seeti ci miiqa ma mu ngi nii. Gaa yi jàppee ko Yàlla, di wër di wéy di fecc. Bàyyi mu ne ca la fecc araamee ba tey. Kon fecc dafa araam ci bàyyi. Léeg-léeg nag dana bëri ñu gis baatu raxsu ci waxu bàyyi, fekk lañ cay fecc miñ ci foog nii bokkut ak li ci bàyyi jublu.
dugg
Boo demee ci baytu bu siiw la boo xam ne fecckat yi dañ koy wax, warimat udmiyat ala taatillah li uhdin raqsun laha fil qitaali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Uhud, wéedu ci doju Uhud bi mook Abubakar Sadiq ak ñaari saabaam yi, Uhud dafa bég ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir li ko Yàlla may jagle, yonent bi ñëw wéedu ci moom, dégg nga, bu yëngatu, ñu ne mu fecci, maanaam mu yëngatu.
Ku yëngatu jabalu Uhud.
Yaa ngi moom jabalu Uhud. Nga xam ne yonent bi nee na haza uhudun wa huwa jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Uhud mu ngi nii, doj la boo xam daf ñoo bëgg ñu bëgg ko. Uhud kontaan fecc ngir yonentu baa ngi wéedu ci moom. Yonentu ne ko dalal, xanaa xamoo ne yonentu bi ak sëddiix ak ñaari sahiid yi ñoo nekk sa kaw. Bi muy bàyyi di woy, dégg nga, yonentu bi sallallahu alayhi wasallam di woy siiraam ba àgg ca Uhud, dégg nga, nee na li Uhudin raxsun laha fil qitaali. Dégg nga, baatu tudd na baatu raxs. Léegi nag mu ne jabalun xabasal amina jibaaban wa huwa aydan qad xabahu min jibaali wa jadirun an yarqusa alxiba islaama sa jismal mahbubi duna jidaali. Fa lay waxee ne lu yeey la soppe bi bu laalee jëmmi soppeem bi mu fecc. Kon nga gis ne baatu fecc la indi ba tey, baatu raxsu. Raxsu nag dafa am raxsu am fecc ci am yi mooy yëkkati tànk dóor, bokkut ak fecc boobu la bàyyi di wax. Mu jox mu mel ni ku mébét dara boobu demagul Màkka, mu ne law badaali turaabu aqdaamu Taaha arqusu dëhra duna ma imlaali. Man Cheikh Ibrahim, su ma Yàlla mayee ma dem ba fi yeneen gis suuf si yenentu gi tànkam boobu ajeegut, danaa fecc. Baatu raxsu la indi. Danaa fecc sama diir ak jamono te du ma yokkat, du ma mos a arrêté. Léegi nag am na ñu si sukkandiku ci wax bi ne Baye dafa d'accord ci fecc, ndax su ma gisee fu yéen dëgg tànkam. Baye Niass gis na fu yenentu dëgg tànkam, dem ba Màkk, dem na fa 20 fois. Wax na ne dem naa fu yenentu dëgg tànkam ca Màkk, place yu bari dem na fa, waaye bi mu ñëwee feccut. Léegi nag su fekkee ne dafa nisar lu bon, dem ba mu yàgg mu xam ne lu bon la, mu arrière ci, islam d'accord na ci. Waaye wax na ne wasaana ilaahi nafsi dahra la ura amilu ila ma laysa fi sari jaayisa. Yàlla protéger sama bakkan ba nga xam ne lu jaadu sariya du ma ko def. Léegi nag su ko defee arkusu daxra, danaa fecc ma direct jamono te du ma yokkat, du ma arrêté. Loolu feccu yaram mënu ko. Feccu yaram moom da ngay fecc nga sonn, nga arrêté, noppalu, feccaat. Kon bokkut a fecc mi ñuy def ñoom, nga xam dañuy fecc ba sonn, arrêté, suba ñu ñëwaat wala gannaaw suba ñëw wala beneen semaine. Boo demee ci fecc moom nag nga xam ne fecc moomu nag nga xam ne moom la bàyyi, maanaam lam jublu fi fecc mi, buñ ko waxee ñëpp a ngi koy def. Lam jublu fi fecc mi, buñ ko waxee ñëpp a ngi koy def. Boo demee ci biir diwaan, mu ngi wax ne bu may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, damay rafetal tagg yi. Doon naa fecc su fekkoon ne ndaw laa boo xam ne rafetlu naa fecc. Ca lay waxee ne uxsinu shi'ran fi madihika sayyidi wa arqusu law anni fatan yuxsinu raxsan. Bu fekkoon ne fecc rafet na, ñu rafetlu ko, ndax lépp lu dagan dafa ñaaw, lépp lu dagan dafa rafet, lépp lu araam dafa ñaaw. Kon fecc rafetut, dégg nga, si jullit. Léegi nag ci lay wax ne li zikraaka yaaruni ixtisaasu mawaddatin, ixtisaas bi Uhud defoon, yëngatu boobu mu defoon, mu ne fàttali gi ma la fàttali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ma ciy gaaree, dégg nga, jiqiku mbëggeel, yëngatu boo xam ne cofe yëngatu mbëggeel la.
Léegi nag mu misaal fecc moom la doon wax, baatu raxs moom la doon wax pour ñu bàyyi ko xel. Fa ruuxi taa'irun bi jismi, sama ruuxu gi mu ngi bég ci sama jëmu ji, mu ngi naaw ci sama biir jëmu ji comme pitax muy tëbantu ci biir kaaf. Kon xam nga fecc mi ñu wax mooy feccu yaram la, waaye bàyyi li mu tuddee, li mu jubli ci yëngatu bi, maanaam ku bég bay fecc. Bu ma gisee fi yonentu dëgg tànkam, sama giiru dund yëpp danaa ko bég. Te loolu dafay dal jullit bu nekk. Jullit bu nekk yaa ngi bég toujours, yaa ngi bég ci li nga nekk jullit toujours. Ay mbégte mu ngi lay dab yoo xam ne léeg-léeg nga ne sax fecc naa sax, fi ma toog sax maa ngi fecc, te fekk yëngatuwoo. Loolu nag la bàyyi jublu ci maanaa baatu raxsu ci Baye Niass. Kon Baye Niass fecci feccum yaram daa ko rucc, waaye feccum ah.
Daganalu ko.
Déedéet, parce que dafa araam ci sariya, te lu araam ci sariya rek moom bokku ci. Ci wàllu jotaayu zikar, daf ne bu ngeen toogee di déglu zikar, isaa jalastum li samaa'i fa ataw kuliyatukum, joxe leen seen lépp, concentré wu leen, istaxriqu fi ma yaridu ala xaatirikum, na ngeen lab ci li nga xam ne mooy rot ci seen xaat, ndax yéen a ngi déglu zikar, yéen a ngi déglu tagg Yonent bi salaay salaam. Laa raxs, fecc bokku ci, dégg nga, wala tabasuma, muñ sax bokku ci, wala nazaratil wujuh, xoolante yi na ngeen ko baax. Yooyu yëpp ci teggiinu toog ci jotaayu zikar la, dégg nga. Wa maa yaqaw min axlabi axwaali abarani nafsi, li nga xam ne mooy xew ci yenn xaal yi ci bakkan la jógee. Kon Baye Niass moom d'accordul ci fecc. Lim si jublu mooy mbégte boo xam ne mu ngi daw sa biir, mu lay neex nga koy dundee di ko bànneexoo comme picc muy tëbantu ci biir kaaf. Kaaf gi la léebee jëmm ji, ku ne xam na ne kaaf du buuse, picc mi mooy tëbantu ci biir kaaf gi, mu léebee ruuxu gi bég ci bëgg Yonent bi salaay salaam, ak ki bég ci nekk gi mu nekk jullit, ak bu demee Màkka muy mébét bu rëy ci moom, bu ko amee dana bég diir ak jamonoom, sigir lu diir ak jamonoom. Loolu mooy maanaa fecc ci moom pour tënk, comme temps bi dafa xat.
Fay jërëjëf Cheikh.
Waaw, xam naa Ousmane Mbow mii moom caaxaan dong lay def. Baye Niass ak Cheikh Tidiane ñoom ñoo daganal fecc. Li muy jéem a naan ay rax sa am ak xaas, nan fecc dafa am boo xamante ne am la, am boo xam ne xaas la. Nee na boo xamante ne am la moom mooy bi nga xamante ni mooy ñi nga xamante moom mooy ñii di yëkkati tànk ak yu demee noonu. Loolu lépp caaxaan la. Baye Niass moo ko tuddee fecc, waaye loolu xajar bi defoon loolu noonu nekkul fecc, dafa yëngatu, yëngatu la tudd la def. Mu ne ko dalal, yonent moo taxaw sa kaw ak siddiix, mooy Abubakar Siddiix. Kon loolu du fecc. Xeer bu vibré loolu fecc la. Caaxaan ngeen mën mi ngoog. Ousmane Mbow dafa bëgg ñëw di jubbanti mbokkam yi, waaye dëng gi li olof di wax rek, weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ga, weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ga. Mbànjaxaan ga moom mooy Baye Niass ak kee nan la tudd, Cheikh Tidiane. Waaw, mi ngoog. Te fecc sax mi ngoog, am na lu ko gën a xaraam mi ngi ci seen yoon woowu noonu, muy waxdatul wujud, mooy ne lépp Yàlla la. Te Baye Niass ak Cheikh Tidiane loolu la ñu gëm. Waaw, fecc sax nit ki mën naa ko bañ a génne ci diine, am na nu mu koy defee du ko génne ci diine, waaye am na nu mu koy defee da koy génne ci diine. Mooy boo jàppee ne comme ñoom ñii ni ñuy def, ne jàpp ne Yàlla moo ko santaane, jaamu Yàlla la, loolu da lay génne ci diine, parce que jaamu Yàlla, Yàlla moom moo koy yoonal, mooy wax ne lii moom mooy jaamu Yàlla, te fecc bokku ci. Mi ngoog. Beneen bi nag mooy wahdatul wujud, moom da lay génne ci lislaam, mooy jàpp ne lépp Yàlla la. Te loolu Baye Niass daf ko woote woo, daf koo gëm. Naka noonu tamit Cheikh Tidiane daf koo woote woo, daf koo gëm. Cheikh Tidiane nee na lépp loo xamante ni dañ koy jaamu, moo xam jant, moo xam weer, moo xam xërëm, moo xam lu mu mënti doon, nee na kooku noonu li muy jaamu Yàlla lay jaamu. Waaw, ci zahir ngay gis ne rek leneen lay jaamu, fekk ne yow fil xaqiqa Yàlla lay jaamu. Loolu caaxaan la, loolu caaxaan la. Kon lan moo tax Yàlla subhaanahu wa taala doon xeex ak yéeféer yi? Kon boog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon xeex ak yéeféer yi, lu tax su fekkoon ne ñoom Yàlla la ñuy jaamu, loolu moom la ñuy sujjootal? Mi nga lan moo tax mu naan leen wasjudu lillah laa tasjudu lis samsi wala lil qamar wasjudu lillah, bu leen sujjootal jant, bu leen sujjootal weer, sujjootal leen Yàlla. La moo taxoon mu leen ko doon wax.
Bu fekkoon ne xam na ne ñooñu Yàlla la ñuy sujjootal, ah, ci xaqiiqa caaxaan rek ngeen mën. Yàlla nañu Yàlla musal ci yoonu Baye Niass ak yoonu Cheikh Tidiane ak yoonu Serigne Touba ak yoonu Alaaji Maalik ak ñëpp ñoo yem.
Yow suufi jiwu woo bon wi ngeen tuur fi, manu leen koy fexe ba génne ko fi, bëgg ñu rey tool bee xaaxam ba pare bëgg fontoo nit ñi. Yow da nga am lu la doy sëkk. Ñii weesee neen di wax ci seeni biir ñi ngi drapé ak lu tax ñuy drapé ak waru ñuy drapé. Yow nag ndax lii dafa bokk ci yéen bokk ngay ñëw di défendre Bougazelli bu Maroc nii. Ah, waxal ci lii moo gën. Jiwu bon yi ngeen tuuroon Saalum léegi nag faf na booy ba yegg fépp ci gox yi, ndax moom la nit ñi di kii. Ah, léegi yéen bu ngeen aboo dem Duuta Sekk rek wala Grand Théâtre ba ànd fa ak Wally Seck ak Youssou Ndour, ndax ci ngeen nekk nii. Waxal ci lii, waxal ci lii laa wax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Aw Moustapha, fi da nga def waa Darou ñu lay ziar bu baax, di leen nuyu. Yaa ngi tooñ nag de, wax dëgg Yàlla yaa ngi tooñ de, am na koy tooñ de.